Mbokk internet yi, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire benn xale bu góor boo xamante ne histoire bu xaw a doy waar la fi daa di indi. Sëñ bi nag, wax dëgg fa Yàlla, sa histoire bi moom fi mu ñëwee xaw na compliqué ci man, ndax sa histoire bi nag dafa xaw a bëri ay ñoom seen, te temps yi moom dama nekk ci fayum koor, waaye nag dinaa woddu kàddu yi daal di la koy jàllaleel, comme nag tuuram moo egsi, te it nag histoire moom buñ ci tollee rek dañ koy daal di jàllale. Lii nii benn xale bu góor la boo xamante ne nee na moom Yàlla dafa def mu nekkoon ci benn dëkk. Nee na nag bi mu nekkee ci dëkk boobu, mu nekkoon fa nekk tailleur, mais kër gi nga xamante ne dañoo dend kër googu, am na benn xale bu jigéen bu fa dëkkoon. Xale bu jigéen bi nag nee na jekk na ba fu jekk yem, waaye avant mu doon am jëkkër amoon na doom a ñaari yoon. Beneen bi aussi Yàlla def mu am jëkkër, mu dem sëyi. Bi mu sëyi jee mu am fa benn doom, daal di divorcé, ñibbisiwaat. Mais nee na xale bu jigéen bi nag, macha Allah, ku jekk la, ku rafet la. Nee na moom mu jékki-jékki di ko gis ci kër xaritam boobu, mais nag musul lijjanti xale bu jigéen bi, ndax nee na amalu ko woon njëriñ. Nee na nag am benn bis seen benn waay boo xam ne animateur la woon, dafa ne woon day organiser anniversaire am, te it da koo bëgg a féete, def ko féete bu xaw a yaatu. Nee na bi nga xamee ne xaritam boobu ne woon na dafa bëgg a féete anniversaire am, nee na ñoom ñi nga xam ne ay xarit lañu, ñu daal di waxtaan seen biir, daal di ne ñoom daal dañoo bëgg a dajale xaalis, ñu daal di jàppale seen xarit boobu di def anniversaire ci bisam bi, bu ko defee mu def anniversaire bu yaatoo yaatu. Nee na nag Yàlla def kii anniversaire moom léppam la, lépp lu mu doon pare ci anniversaire bi rek moom la ci doon waxtaanal, ba tax na lépp daanaka ci loxoom lañ ko tegoon. Nee na nag bi nga xamee ne teg nañu lépp ci loxoom, nee na ndaw soosu mu naan leen dafa jekk, benn rakkam mu ngi woon ci organisation bi, rakk ji daan ne leen suñu dajalee xaalis yi ba pare, est-ce que duñu jox sama mag bu jigéen bi mu daal di ñuy toggal, ndax moom mi ngi ci kër gi. Nee na nag moom ci boppam mu daal di d'accord, comme moom moo yoroon wàllum organisation bi, mu ne kooku léegi nañ jox sa mag bi mu defaral ñu préparation yi, toggal ñu, defaral ñu yëpp, après bis ba mu daal di ñu koy indil. Nee na nag bi nga xamee ne loolu am na, moom moo yoroon organisation bi, moom moo woo ndaw si jox ko affaire toggu anniversaire beeg yëpp, ñoom ñaar ñu échanger numéro pour lépp rek loo xam ne ndaw si soxla na ko daal di da koy woo. Nee na Yàlla def ndaw si jël organisation togg bi, macha Allah, mu toggal leen ak togg bu neex nag. Nee na anniversaire bi daal di réussir, neex, lépp jaar yoon, gaa yi ñëpp bége jouru anniversaire bi, togg yi jaar yoon. Nee na nag Yàlla def bi anniversaire bi jeexee, ay 2 jours après mu tooka ci atelier wam di ñaw. Nee na mu jékki-jékki xale bu jigéen bi daal di koy woo, mooy ki nga xam ne moo leen toggaloon. Nee na bi mu ko woowee, kooku nag daal di jàmm santeeg moom, ne ko ndax noppaliku ngeen, naka seen anniversaire bi, mbaa neexoon na, jàppal bàyyil. Nee na nag mu daan ne femme bi: ah yow kay ñun ñoo la waroon a woo remercier la nag, wax dëgg fa Yàlla lépp a jaar yoon, togg yi neex na, doy na, dara manqué wul, te it xam nañ ne ak togg yéene nga ko toggee, ñun moom ñoo la waroon a woo, waruñu woon a xaar nga ñuy woo di ñu laaj naka feet bi, ndax neexoon na. Nee na femme bi ne ko loolu yëpp amul benn problème, man dama amoon ñaw mu bëggoon nga ñawal ma. Nee na nag bi ko femme bi waxee loolu, mu ne femme bi: ah yow de boo bëggee 10 ñaw sax dinaa la ko ñawal ba pare def la ko, defal la ko gratuite, parce que nag dañ laa war a delloo njukkal, ndax yow sa wàllu bopp ni ñu defal ci anniversaire bi moom amuñu sa fay. Nee na nag ci noonu moom mu daal di ndaw si indi ñaw bi, mu daal di koy ñawal ñaw bi ba mu rafet, macha Allah, daal di ko koy jox. Nee na ndaw si nag daal di koy woowaat ne ko wax dëgg fa Yàlla ñaw bi fu ma ko sol romb gaay di apprécier, ñaw bi moom rafet na torop. Nee na mu kontaan en tant que tailleur, ndax nag nit ki ci boppam soo defee liggéey, boo sañoon liggéey bi day jaar yoon ba client bu ko gis daal di siy bëgg. Nee na bi loolu jàllee nag, depuis jour boobu la femme bi commencé chaque 2 jours femme bi envoyé ko message, wala chaque 2 jours femme bi envoyé ko vocal. Nee na nag di waxtaan ak moom, moom sax benn instant moom mu jàppoon ne femme bi xëy na bëtu rakk la koy xoole, ndax rakkam bu góor moo ko boole woon ak moom pour mu toggal leen ci feetu anniversaire bi. Nee na Yàlla def am na lu xewoon, xawma affaire politique moo xewoon jamono yooyu. Nee na mu daat ciy dem.
Femme bi woo ko ne ko: "Yow danga maa def lu ma nakkari, parce que nag dama laa namm, nga jékki-jékki voyager te tàggu woo ma." Nee na nag ci la xelam commencé di douter: femme bi moom, qu'est-ce qu'il y a? Moom rakk la ma jàppee wala dafa am ay sentiment si man? Mais nee na malgré loolu mi ngi douter, jàpp ne xëy na peut-être moom moo xalaat loolu, mais femme bi mun na am rakk la ko jàppee. Nee na ñu dawal ak quelques jours, Yàlla def mu toogoon ak ay xaritam. Nee na mu dégg xaritam yi naan: "Diw de, macha Allah, dafa jekk, góor ñu bari ñu ngi koy bëgg a doxaan fii, mais faalewu leen." Nee na xaritam yooyu wëlbatiku ne ko: "Par contre yow diw, gis nañ ne diw sa xarit la, tout le temps day waxtaan ak yow, di échanger ak yow, est-ce que diw nobu la?" Mais nee na nag bi ko xaritam yi di wax loolu, moom xam na li mu xam, ndax xam na ne mi ngi dégganteeg femme bi, femme bi di ko wax ay namm naa la du genre. Mais nag nekk na nit koo xamante ne du weer boppam, te it du dëggal ñooñu li ñuy wax naan ko est-ce que diw nobu la. Nee na daf leen a bàyyi ci biir rek, ndax moom dafa am day garder li nga xamante ne moo di lu mu sekk ak doomu aadama. Nee na nag Yàlla def 2 jours après, bi ko xaritami di kaañoo naan ko: "Diw, est-ce que nobu la?" Nee na nag ci la ko femme bi woowee téléphone, daal di xamal ne ko dafa bëgg mu ñëw seen kër mu waxtaan ak moom. Nee na avant mu ko doon wuyu ji, femme bi daal di jékki-jékki, xaw ma dafa juum juum lu xaw ma, daal di koy envoyé benn sticker. Mais nee na sticker bi, ñaari góor ñoo ci doon sëy ci sticker bi. Nee na nag bi mu ko liiree, mu daal di tiit, réagirul, daal ne patt. Nee na femme bi vocal ko ne ko: "Dama juum, maa ngi jéggalu," affaire yooyu. Nee na mu ne ko: "Amul problème." Nee na nag jour bi nga xamante ne femme bi juum na ba envoyé ko loolu ba jéggalu ko, le lendemain ci la femme bi nag daa di jàppee fullaam, wax li nga xamante ne loolu lay sentir ci moom, daa di koy envoyé vocal ne ko: "Wax dëgg fa Yàlla, dama am ci yow ay sentiment depuis ba ma la gisee ba suñu jooni Yàlla yi tey." Nee na nag mu xamal ne femme bi moom xale la, femme bi moo ko magee lu tolloo ko 5 ans. Nee na femme bi ne ko: "5 ans du dara, te it en matière d'amour amul ay âge. L'essentiel mooy que nañu bëggante. Su bëgg naa la, soo ma bëggee, ñu doxal suñu mbëggeel, loolu amu ci importance." Nee na mu ne femme bi: "Waa, baax na, ma dinaa ci xalaat." Nee na femme bi ne ko: "Noonoo, jarul xalaat, ndax nag man maay genre nit boo xam ne du ma rëbbi sooy." Nee na ci noonu ñu dawal quelques jours, femme bi wóolu ko këram, mu ñëw. Bi mu ñëwee nag, nee na jour boobu la ko femme bi commencé di prouver mbëggeelam, di sekk ak moom ay affaire bijou du genre. Mais nee na jour boobu moom, Yàlla def na moom dafa tiit, ndax tiitaange goo xam ne mosul woon a xalaat ne femme bi li magee ko 5 ans dina sekk ak moom genre sekk yu ni mel. Nee na jour boobu bi mu jàllee aussi, bi ko femme bi bisou ba di ko bouche à bouche, nee na ci la demee dem ñibbi. Ñu dawalaat quelques jours, nee na nag femme bi ne ko: "Tey man maa la bëgg a seet si." Nee na mu tettal femme bi kër xaritam bi mu nekk, femme bi ñëw fa. Bi fa femme bi ñëwee, nee na nag moom, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, maanaam fowul lu bëri. Femme bi nag moom par contre nekk na jigéen boo xam ne avant muy sëy sax am na ñaari yoon doom, sëy am doom. Kon kooku expérience bi muy am ci wàllu relation yu ni mel moo ko si ëppale fuuf nag, donte moom sax du ne xamu ko, mais daal kooku moo ko ci ëpp expérience. Nee na jour boobu nag Yàlla def mook femme bi, jour boobu la ñu njëkk a sekk li nga xamante ne moo di mooy loolu, parce que nag tey moom damay woddu wax yi. Nee na bi nga xamee ne sekk nañ ko, nee na première fois bi Yàlla dafa def dafa gaaw a jot boppam. Deuxième fois bi nag mook femme bi ñu yàgg trop, te nee na femme bi saay-saay la, mooy jigéen ñooñu nga xam ne dañoo am caay-caayu biir néeg, maanaam góor bu ñu téye ci biir néeg di nga maye sa yaay ak sa papa. Nee na nag Yàlla def ñu nekk ci mook femme bi nag. Wax dëgg fa Yàlla, à chaque fois bu ko femme bi bëggee proposer pour nañu def yàpp ak yàpp, ngeen baal ma, nee na day bañ, ndax nag nee na moom dane femme bi carrément: "Man sama wàllu bopp duma def loolu, parce que nag mun nga am feebar nga wàll ma, wala man sax ma am feebar ma wàll la. Kon nag nañu protéger wu man ak yow, loolu moo gën a wóor." Waaye nee na mbokku internet di li ko jaaxal mooy femme bi à chaque fois su fay dem di ko seet, day fekk femme bi di wuyu téléphone, ndax femme bi ñaari numéro téléphone la yor. Mais nee na saa yu dugg see rek, femme bi day daal di couper appel bi, continuer nekk ak moom. Nee na nag ñu dëkkee cukkum njaay boobu, femme bi di ko xamal ne: "Ba ma dalee nekk góor ba tey, li ma sentir ci yow musuma koo sentir. Man daan naa nekk ak ay góor, mais musuma jot sama bopp, te yow depuis ba ma nekkee ak yow maa ngi jot sama bopp." Te nee na effectivement femme bi su nekkee ak moom Day yuuxu yuuxu yoo xamante ne day daal di jot boppam ba lal bi nga xam ne fa lañ ko sekkee sax, femme bi da koy tooyal ba mu tooy xepp, ndax nag vraiment ci jot boppam bi mu jot boppam. Nee na moom sax waa ji jour boobu la xam ne ndekete jigéen dafa war a buy sëy jot boppam. Nee na mais nag tout le temps li ñuy sekk loolu moom da doon protéger wu. Benn jour daal la ko Yàlla nattu, ñu protéger wu, li nga xam ne moom la ñu protéger woo daal di toj. Mais nee na bi mu tojee aussi moom jotul woon boppam, femme bi kese moo jotoon boppam. Nee na nag ñu dëkkee noonu, en même temps mi ngi bàyyi xel appel beneen téléphone femme bi, beneen appel bi mu ci wuyu. Nee na nag téléphone bi ko femme bi di woowee moom ak bi muy woowee bi ko keneen ki di woowee bokkul, mais moom prêté na loolu attention. À chaque fois femme bi bu dugg see, femme bi day couper téléphone boobu nekk ak moom. Nee na nag mu bàyyi ko xel bu baax a baax. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba benn jour femme bi daal di koy woo téléphone ne ko dafa nekk en état de grossesse. Nee na nag bi ko femme bi waxee loolu, dem na ba bëggoon a wax femme bi kan moo la ëmbal, ndax moom xam na ne sekkut ak femme bi lu femme bi war a mën a ëmbee. Nee na femme bi daal di ne ko, mais waxu ko loolu. Nee na femme bi ne ko yaa ma ëmbal. Nee na mu daal ne waa baax na, ndax nee na moom daal dafa meloon ni femme bi moo ko dominé woon, moo tax waxu ko woon carrément ku la ëmbal. Mais ci biir xelam mi ngi posé wu ay question ne que ne moom mii kat warul mën a ëmbal femme bi, ndax nag moom tout le temps da doon protéger wu, te jour bi mu bëttee sax, jour boobu moom jotul boppam, kon war nan la ko war a mën a ëmbalee? Nee na xel mi di togg loolu ba mu dem waxtaan ak benn kilifaam boo xam ne war naa mun a expliquer kooku situation yu muy toll ak li xelam di jeexi jaaxa. Nee na bi ñu waxtaanee, kooku xamal ni ko femme bi daal danga koy napp, nga napp ko comme bëgg na la, soo ko nappee dina la wax la réalité, parce que loolu bu fekkee ni nga expliquer noonu la demee, kon femme bi fan ngay jaar ba ëmbal ko, comme te yaa ngi doon a protégé wu. Nee na nag mag moomu lim ko conseillé, mu ne kon na ko appliquer. Mu dem ci femme bi. Nee na mu ne femme bi: dama bëgg ñu waxtaan ci njekk, yow kan moo la ëmbal? Nee na femme bi di naq-nakal, ndax nee na kilifa gi dane ko woon au début da ngay wax calmement, suy jéem a bañ nga tàngal, soo tàngalee, vu que dala bëgg ba dof, dina la avouer la vérité. Nee na femme bi di wax naan ko yaa ma ëmbal ak fii la jaar. Nee na nag ci la toppee conseil yu kilifa googu conseillé ko, mu daal di yuuxu femme bi, daal di ne ko waaye yow nga taxawaalu si àll bi ba ëmb ba pare nga wëlbatiku di ma jiiñ ëmb bi, ëmbaluma la, te dama bëgg nga wax ma carrément kan moo la ëmbal. Ndax nag nee na boobu appel bi femme bi di wuyu tout le temps mi ngi ko doon bàyyi xel. Nee na jour boobu nag femme bi daal di koy wax ni ko dëgg la, mujjee avoué ne ko dëgg la, am na keneen ku ma nekkal ci suuf, mais nag kooku ma nekkal, jour bi nga xamante ne man sekk naa ak moom benn yoon kese laa sekk ak moom, te bi may sekk ak moom daf ma forcé, daf ma daal di violé, ba tax na ëmb bi xaw ma exactement kan moo ko jur ci yéen. Nee na bi ko femme bi waxee loolu, nee na nag moom amu ci woon lu ko bett, ndaxte mi ngi doon gis femme bi tout le temps muy wuyu beneen appelam bi, maanaam ñoom ñaar daal kenn ku ne ak téléphone bi mu lay woowee. Nee na nag mais ba léegi loolu dalul xelam, te femme bi saa yu amee envie nekk ak moom da koy woo, ñoom ñaar ñu nekk di def na ko sudul noonu. Nee na nag mu demaat ba ci biir, mu ne femme bi ba léegi am na lu may nëbbu, man gëw ma ne waa ji da koo forcé wala violé ko, il faut que ma tàngal pour mu wax ma dëgg bi yépp nan la demee. Nee na nag ci la waxaateeg femme bi, femme bi nag avoué ko la vérité pour cette fois-ci, ne ko kii may nekkal nii kilifa la, am na ñaari jabar, daf ma bëggoon a ñetteelee, mais nag dëgg la man ak moom ñu ngi génn, mais man sa wàllu bopp man yow laa gën a sentir ay yow laa gën a bëgg. Ça veut dire boo xoolee ni waa ji expliqué, femme bi da doon mbaraan borom ñetti jabar yooyu, mais sentiru ko parce que borom ñetti jabar yi yor na, borom ñaari jabar yi yor na xaalis, mu doon ko mbaraan di sekk ak moom, mais ki mu sentir mooy xale bu góor bi, en même temps muy sekk ak ñoom ñaar ñëpp. Nee nag ci la ko femme bi avoué ne ko bu dee dëgg rek nag kon ëmb bi moom moo ma ëmbal, ndax dama daan sekk ak moom sans protection. Nee na nag bi ko femme bi waxee loolu jour boobu nag mu ne nag kii wax dëgg fa Yàlla dafa yebaate, non seulement nga ne danga maa bëgg ba pare nga wëlbatiku di nekk ak keneen di sekk ak moom ba pare nga ne danga maa bëgg. Mais nee na ci xelam réfléchir na, xëy na moom la femme bi bëgg, mais xam nga jigéen ñi parfois dañuy bëgg xaalis ba moo leen di dugal ci yenn détails yi.
Nee na nag bi femme bi ëmbee, après bi ñu waxtaanee ci loolu, femme bi ne day yàq ëmb bi. Nee na mu conseillé ko ne ko bul yàq ëmb parce que yow déjà nekkoo xale te it risque yi la ciy fekk dafa bëri. Léegi yow daal danga ma bëggoon a utiliser, maanaam ëmboon nga. Te nee na ndekete femme bi, li may wax ndekete yoo, ndekete yoo, ndekete femme bi bi mu koy iri première fois bi sax, ndekete femme bi fekkoon na mu ëmb, mais daf ko doon iri pour uniquement mun koo takkal ëmb bi. Far nag moom Yàlla dimbali ko mu ñëw rek daal di exiger protection. Mais nee na femme bi ndekete premier jour bi mu koy iri booba xam na ne ëmb na, moo tax mu accéléré woon la cadence pour mun ko koo jiiñ. Nee na nag bi si loolu amee, Yàlla def mook femme bi jour boobu ñu daal di bàyyante. Nee na bàyyante bi nag mu sant ci Yàlla, ndaxte femme bi da ko doon utiliser. Loolu la ko kilifa gi ko doon conseillé wax ne ko femme bi dala doon utiliser pour mun la jiiñ ëmb bi, far Yàlla dimbali la yow nga exiger ko protection, waaye bu du woon loolu ëmbee na si àll bi après pour yow a taqal la ne yow yaa jur doomam. Nee na bi loolu amee nag ba femme bi avoué ko dëgg bi nag, xamal ne ko daal ndogal boobu moo ko dal, mais bëgg gi mu ko bëgg moo taxoon mu bugg koo kole doom ji. Nee na nag Yàlla def ñoom ñaar ñu arrêté seen relation, bàyyante. Bi ñu bàyyantee, nee na muy génn ak benn xale bu jigéen bu dëkk ci dëkk bi foofu en même temps, mais xale bu jigéen bi ak femme bi sorewuñu ay kër. Nee na femme bi nag bi mu yëgee ne mi ngi génn ak xale bu jigéen bi, nee na femme bi commencé di ko mere. Mais li ko jaaxal, femme bi mi ngi ëmb, mais moom waa ji nee na saa yu ko femme bi woowee pour nekk ak moom rek, nee na day accepter dem nekk ak femme bi. Nee na nag mu dund ak femme bi histoire bu neex lool, waaye it histoire bu naqari lool, ndax nag femme bi ci boppam da ko doon pousser à defloo ko naka sudul noonu. Nee na nag bi ko Yàlla dimbalee ba mu découvrir vérité bi yépp, ba muy génn ak xale bu jigéen boobu noonu, xale bu jigéen boobu nag daal di koy génne ci caaxaan yu bëree bëri. Ndax lu tax xale bu jigéen bi génne ko ci caaxaan? Depuis bi mu commencé génn ak xale bu jigéen boobu ba tey, mi ngi def le tout pour bañ a def, pour bañ a mooy Yàlla. Ndax nee na femme bi ci biir ëmb bi sax, femme bi da koy woone ko namm naa la, moom it mu ne ko namm naa la, mu am envie dem nekk ak moom ci biir ëmb bi. Xale bu góor bi daal ku yebaate la. Nga ne ci biir ëmb bi daal su ma ko nammee ay jamono doon naa ko woo dem dóor li may dóor daa di ñibbisi. Nee na nag xam na ne loolu mu nekkee woon ay caaxaan la ak mooy Yàlla, maanaam femme bi daal apporté lu ko dara lu dul femme bi da koy delloo ginnaaw, ndax à chaque fois non seulement ëmbee na fen keneen a ko ëmbal ba pare bëgg di ko utiliser tout le temps di nekk ak moom. Mais nee na faiblesse bi mu demoon ba am ko ci femme bi, même ëmb na sax mu xam ne ëmbalu ko, saa yu ko woowee day dem nekk ak moom. Far nag Yàlla dimbali ko, relation bi mu entamé bees mooy xale bu jigéen bi génne ko ci situation yu bëri. Mais nee na femme bi doon na kaas tout le temps naan ko bàyyil xale bi, bàyyil xale bi, lii erreur kese la, nga comprendre, yow laa bëgg. Mais nag nee na amoon na fulla goo xam ne saa yu ko femme bi ne bàyyil xale bi, mu ne ko duma bàyyi xale bi, ndax nag xale bi moom wax dëgg fa Yàlla bëgg naa ko, te it li may ñaan ci moom Yàlla mooy Yàlla def mu nekk sama soxna, mais duma ko bàyyi. Mais nee na n'empêche loolu yëpp aussi da doon am envie nekk ak femme bi. Nee na femme bi sax dem na ba benn jour ni ko yow daal sa caga nga ma bëgg a jàppee, parce que yow dangaa bëgg am sa copine gar denc ko fee, mais soo amee envie nekk ak man da ngay bëgg a ñëw nekk ak man. Mais nee na mbokku internet di jour boobu aussi mujjee nañoo nekk, ndax femme bi ci boppam da koo xamal ne ko mais mënuma laa mere, ndax saa yu ma la bëggee mere su ma xalaatee neex gi nga neex damay daal di jubóog yow. Nee na nag ci la demee ba xam ne moom mi bu toppee lii dundam dina sànku, ndax nag nekk ak jigéen boo xam ne moo la mag, fu mu toll bëgg laa utiliser, jàppee la objet sexuel. Nee na nag mu sant Yàlla le fait que Yàlla boole ko xale bu jigéen bi. Depuis ba mu ko commencé doxaan presque un an, mais ñoom ñaar musuñoo sekk dara dara, ndax nag moom ci boppam bëggul sekk ak xale bi dara sax, ndax yéene bi mu am ci xale bi mooy takk ko daal di koy def soxna. Beneen bi aussi nee na femme bi commencé woon na di commencé teg xale bi ay yenn pression yi, ndax nee na femme bi fu mu dajeek xale bi rek da koy xool xool yi nga xam ne day gêner nit. Nee na ba xale bu jigéen bi daan ne ko yow man diw de fu mu taseeg man ci dëkk bi daf may xool xool yoo xam ne damay du ma nekkati sax à l'aise. Nee na nag ci la expliquer xale bu jigéen bi daal di ni ko c'est que kii man ak moom dañ doon génn, te yow dangaa ñëw li mu gën a bëgg nga jël ko ci moom. Loolu nag raison la bu tax fu mu la gis rek mu lay fixé, mais da ngay dawal compréhension, bu la fixé rek yow doxal sa dox nga bañ koo lijjanti. Nee na nag lu tax mu partagé histoire am, nee na parce que histoire dafa nekk loo xam ne soo ko partagé Dina wàññi lu bëree bëri ci yow. Te it histoire dafa jaadu na nit loo dund loo xamante ne am na côté boo mën a partager ak nit ñi, nga daal di koy partager ak ñoom. Nee na tax na ba mu seetaanee émission nettali, mu ne pourquoi pas mu expliquer jaar-jaaram bi mu jaar ak ndaw si. Nee na bëri na, gudd na, mais l'essentiel bi rek laf ñi ciy daal di jox. Nee na nag li mu sante Yàlla rek mooy bi ko Yàlla teelee tàkkaleeg ndaw si ba tey daal di koy booleeg benn xale bu jigéen boo xamante ne xale la, te it fas yéene na koo def soxna, ba tax na néegu koo sax teg lu metti, néegu koo tax sax sekk ak moom ay caaxaan. Depuis un an ñu ngi génn, mosuñoo sekk ay caaxaan. Nee na nag ci la daal di toogee, daal di xalaat ni moom daal bàyyi ndaw si mooy avantage am, ndax ndaw si lu dul utiliser ko. Nee na nag Yàlla nattu na ko fi benn yoon diggante bi mu xamee xale bu jigéen bi, mooy na xale bu jigéen bi benn yoon, mooy bi mu demee ba sekkaat ak ndaw si. Mais depuis lors daal Yàlla daal dina koy dimbali boobu ba léegi, ba mu nekkee xale bu jigéen bi un an ngi nii moyul Yàlla. Kon nag xale bu jigéen bi indi na ci moom lumière, changé loo na ko caaxaan yu baree bari yu mu nekk, ba tax na tey mu gën a téye xale bu jigéen bi. Mu ne relation nag lii la, maanaam nit ki fekk la nga nekk ci lu rafetul, mu daal di la siy génne. Nee na tey loolu la ko xale bu jigéen bi mu mujjee génnal apporteel, tandis que kële moom mi ngi koy topp naan ko bàyyil xale bu jigéen bi, man ak yow ñu continuer suñu relation. Ginnaaw sax bi mu demee ba am doom ba pare, nee na mi ngi koy topp naan ko am naa doom léegi, damay planique, suma planigee comme ça ñu continuer suñu relation man ak yow, ñuy sekk yàpp ak yàpp. Nee na nag mbokku internet yi, ba mu juddoo ba suñu jooni Yàlla tey, jigéen bu bëggee nii Cukkum Njaay mosu koo gis. Nee na koo xamante ne tout le temps, tout le temps rek lay bëgg di ko def, tout le temps, tout le temps. Nee na ndaw si soo nekkee ak moom di nga ko defal un ba deux ba trois, ndax nag tànk amul loolu yëpp du nangoo séparé ak yow. Nee na nag wax dëgg fa Yàlla, jigéen bu bëggee nii góor moom mi ngi koy doog a gis ci àddinaam. Waaye daal li mu mën a wax rek mooy copinam bii daal mu mujjee am apporté na ko lu bëree bëree bëri. Ñoom ñaar fu ñu toog waxtaani àddina la ñuy waxtaan, nan la ñuy def ba améliorer seen cadre de vie, defar seeni avenir. Nee na nag ci la jàngee lu bëri, mu xam ne ndaw si daal wax dëgg fa Yàlla su ko jàppee avenir am mun na baax. Par contre koo xam ne fépp fu muy wax ak moom rek waxi caaxaan lay wax ak moom, ba tax na nag mu xam ne ndekete am na jigéen ñoo xam ne dañ lay sànk, maanaam dañuy bëgg tout le temps nga nekk ak ñoom di def ak ñoom caaxaan. Léegi kii nag mu am, nee na muy sàkku rek mbokku internet di ñëpp ñaanal ko xale bu jigéen bii mu mujjee am, Yàlla boole kook moom, Yàlla def mu nekk soxnaam, ndax takkagu ko, mais loolu lay mbébét, ndax xale bu jigéen bi dafa changé lu bari si moom. Caaxaan yi mu nekkee woon ak ndaw see magee ko 5 ans, xale bu jigéen bi tax na loolu yëpp dakk na. Ba mu nekkee moom ba tey un an deful caaxaan. Moo xale bu jigéen bi fu ñu toog waxi avenir la ñuy wax, waxi améliorer seen cadre de vie. Kon nag xale bu jigéen bi moom mi ngi sant Yàlla, di ko sant ba Yàlla defee moo xale bu jigéen bi ñu daal di xamante. Ay ca mi ngi noonu. Sëñ bi nag li nga wax lu am solo la. Gis nga ànd, su la nit ki mënul apporter lu la amal njëriñ, kooku bàyyi ko mu dem. Malheureusement nag des fois am na ñoo xam ne dañuy jaawale. Tey jii nit ki booy même booy toog ak moom, cadre waxtaan bi ngeen di waxtaan, jàngat ci lu bari. Su la munta indil lu lay avancé loo, wala toujours mu lay indil loo xamante ne dalay tardeel des détails, xamal ne kii yéen ñaar c'est waru leen a ànd. Nit ki booy ànd ak nit, da ngay ànd ak ku lay apporteel, yow tamit nga koy apporteel ci lu am njëriñ, kenn ku ne di jàppale sa moroom ci xam-xam, bu ko defee ngeen avancé. Mais koo xam ne li ngeen di ànd caaxaan rek la lay xiirtal, loolu moom wax dëgg fa Yàlla nag, heureusement ba ni nga ko tey lay xalaatee daal di dëpp. Yàlla baax na, Yàlla na la Yàlla jàppale yaak sa nouvelle copine bi, Yàlla def eggale seen bébét ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Mais loolu moom lu important la, nit koo xamante ne day ñëw fekk la ci caaxaan, mu dindi la ci, teg la si njub, c'est très important. Genre nit yooyu nag boo ko amee da nga koy daal di téye bu baax a baax a baax, parce que c'est pas facile ngay taseeg genre nit yu ni mel. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet yi, tey nag dañuy souhaiter joyeux anniversaire à Kanasatu la coréenne, borom émission nettali. Nee naa ko sama xarit bi Pank Njéeme Njaay, maa ngi koy ziyaara bu baax a baax, la capricieuse, man moom nu ne laa koy woowee Kanasatu, mais nag borom mbaax la, Yàlla na ko Yàlla def mag, mag mu am ñam, magum lislaam, magum diine, macha Allah. Yàlla bàyyi ko liggéeyam bi, ndax nag ku bëgg liggéeyam bi la aussi, ñu koy ci ñaanal Yàlla may ko ci ay succès yu bëree bëree bëri, bàyyi kook ñun ñu àndandoo rek di def suñu ay émission Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ay ca AT 100 ans, profite bien te nga gaaw indi gâteau bi nag. Tey moom fa ndogu bi gâteau lay doon, gâteau ka anniversaire kana satu la coréenne. Man moom jëndal ma benn gâteau rek, tegal ma, ma souhaité le joyeux anniversaire, lekk genn wàll gi bàyyi la yaag asu ngeen séddoo li ci des. Ay ca mi ngi noonu, di la ñaanal gudd fan bu ànd ak wér. Nuyu bu baax a baax suñu maam a tabara jenn fële ca Pikine ak tali bu mag, El Hadj Thiam Atlanta, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Absa Diop Italie, yow tamit ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax, ziyaar internet yëpp yi nga xam ne ñu ngi safoo lii di émission nettali. Jaajëfal la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi. Nuyu bu baax a baax suñu DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Waaye tey amul terminé ak suñu kaasu café de. Ay ca, merci beaucoup. Poste naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel, nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe, te it amul benn effet secondaire, ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta, daal di koy boole mu nekk lu am solo solo. Ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 79.